Déplacé wu, ma jox ko ndox mu naan, mu sëlmu, nekkaat ñëw toog yeggale émission. Mais keroog ci émission Bécaye mënutoon na ne, parce que man mi nga xam ne maa ko ni ñëwal, mu ñëw, mënatul wax ak man sax ndax ni xolam, parce que la mu yëg moo ko xam. Man ko sa waay, émission bi mënu koo yeggalee nii, nga ñibbi. Ñu wàcc ndànk dem ñibbi, mais ci ñibbi nu rafet. Kon Eumeu Sène musul abandonné plateau comme ni ñu koy waxee, day buure ci plateau, day lii noonu.
Ah non, xam naa am na boo fàtte. Est-ce que boolewuñ ci biñ ko woowee ni comme courant beegi maas ci kër gi xam?
Waaw, courant baa ngi maas boobu, këram moo doon tàkk.
Mënoo bañ a jóg, waaw.
Non, boobu mënoo bañ a jóg. Lamine Ndiaw fii ñu ngi def émission, mais bu la sox si woon léegi ni la gaz bi tàkk na ci kër gi, booy dem doo tàggoo.
Maa la ko wax.
Waaw, mais noonu la demee. Courant baa ngi doon tàkk, këram a ngi doon lakk. Ah mais da nga ko wax parce que contrôle bi moo defoon maas. Ñu wax ko, wax na ko sax. Nee na Bécaye damay dem parce que soxna seema wooyu dafa am lu xew kër ga. Bin xëy la matin leeral nañ la xew kër ga. Te aussi journaliste yi fa ñëwoon nit aussi gis nañ la xew kër ga.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nit moom mënoo toog ñu la sa kër a ngi lakk, sa njaboot nekk fa, ngay def émission.
Mais Eumeu Sène ak expérience bi mu am ci làmbu, façon mbër bu nekk mu def ak moom signature, jaar ci circonstance yu nekk, comme ni mu koy waxee, ba ma nekkee xale yi dama wéetoon, dama doon dem marché. Loolu rek yaakaar naa ne war na tax Eumeu Sène lu mënti ñëw ci àdduna mu gérer wu ko.
mu di D'accord naa ak yow.
D'accord naa ak yow nag fi nga wax. Ci juste avant combat mi ñu ko doon waxal yooyu, gérer ko yombul. Mais genre détail yu mel nii, est-ce que Eumeu Sène warul dépasser foo xamante ne daf koy perturber ba mu wane xar kanam?